Dama xëy rek ñëw ni ko man daal nii ngay def di ñëw ci buntu jumaa ji di seetaan julli gi, danga ko war a bàyyi. Mu ni ma xam ni ko waaw, parce que gouverneur bi ko daan def daf nuy won ni mënu coloniser. Yow nag combattre nga colonialisme, kon nag bu fa demati. Mu ni ma dootuma fa dem. Ma tëdd rek ñuy ñëw ni ko kii daf la yëpp, kii sa prestige la bañ a dégg, moom la bañ a gis, lii kenn mësuma ko gis. Téele leen, téele leen ba xol ba jóg, ba xol ba jóg. Mu woo architecte bi defar jumaa ji ni ko defal ma benn tribune ci diggu jumaa ji. Te architecte bi tubaab la, Assane de ko fi yebal. Mu ne ko sañuma ko. Mu ne ko bu ma koy def ñu di ma rendi, waaw, kon sama tànk dootul tegu Maroc, moo fay tegu ñu rendi ma, rendi laaw, waxuma fetal de, dañ may rendi, moo tax duma ko def. Mu mer daal di woo ma Lamine Diène wax ko ko. Ma Lamine Diène jaaxle ñëw seet si ma ànd ak yàgg. Man leen bu leen ci dugg, digganteem ak Collé la. Collé c'est un architecte belge, xam nga les Belges ils sont têtus. Man leen bu leen ci dugg mukk, bàyyi leen ko rek. Comme wax na ko Collé mu gàntal ko, yéen bu ngeen ci duggee rek yàq. Ñu bàyyi moo Collé ba mujj mu génn fi. Ba affaire Moustapha Lo bi ñëw, ma ni ko ah, bu ñaaree sa bakkan des ci. Ma ni ko buy ñaar rek sa bakkan di ci des, parce que Moustapha xam naa ko, maa ko yar, mënul sax rey ganaar. Il est tellement généreux, il est tellement gentil que boo ko reyloo woon ganaar mu lànk. Ma ni ko mais boo fa delloo ñii ñëw bi yoon ay anciens militaires la ñuy doon, te dañ lay yàpp benn yoon nga jeex. Mu dootuma fa dem mukk, bàyyi na. Yàlla xam na ko. Pour wax la ni réew it looloo ca nekk, ah, réew looloo ca nekk, boo waree wax rek nga wax. Ndax li ma Lamine Gueye waxoon ni doom boo noppee rek àdduna tukki, waaw, boo noppee rek àdduna tukki.